Di wax na ñoom pizza ak ñoom neem ak ñoom ginaar rek, lépp loo soxla daal ci lu baax, soo ñëwee foofu fekk ko fa. Ñiy def man leen daw leen gaaw ba biir Khadim Niang, ngeen daal di koy ziar, béggee ko, mu daal leen di livrer li nga xam ne moom ngeen soxla. Kon di béggee ñëpp rek, di sant ñëpp, di wax ne kooru jàmm, Khadim Niang ci kaw ci kanam ci lu baax. Jërëjëf waa Keparu Jolof.
C'est bon,
Waa salaamaaleykum waa mbokki internet, ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee bu baax a baax, di leen ñaanal kooru jàmm, Yàlla may ñu fekkee at yu bare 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 bare. Ñii toog nag bu ngeen leen gisee nii mooy waa Keppaaru Jolof. Nekkoon ci tournage nag ba def pause nii rek, ñu ne nañ def benn vidéo bu ndaw pour ñaanal, sant ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci li nga xam ne mooy tournage koor gi. Di si gërëm ki nga xam ne mooy Khadim Niang. Khadim Niang nag, ku ko wax rek daanaka mën na ne waa Jolof yëpp xam nañ ko ci lu baaxam moom tamit. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm, di wax ne rek képp koo xam ne nii ci koor gi bëgg nga lu baax, waaxul ba bitig Khadim Niang, nga daal di koy nuyu. Bu lay fay rek ngay am lu baax, parce que Khadim lépp loo xam ne nii day jëm ci wàllu kër mi ngi koy jaay, lu si mel ne ay saucisson, ay cagri, ay araw laax, ay ñoom beurre, ñoom saucisson, ñoom nen, ñoom fruit, lépp loo xam ne rek doomu adama da koy soxla ci koor gi, soo demee bitig Khadim Niang da nga ko fay fekk. Kon yaakaar naa ne képp koo xam ne bëgg nga lu baax, defal coow rek ba bitig Khadim Niang, nga daal di nuyoo ak moom, daal di gis li nga xam ne nii mooy li nga xam ne moo na ci bitig bi. Céréales sax nee naa la Khadim da koy jaay, yi nga xam ne ndeysaan day dimbale xale yi, dimbale mag ñi. Kon yaakaar naa ne boisson rek boo xalaat rek Khadim Niang am na ko, ceeb bu riche boo xalaat am na ko. Kon Khadim, sa kaw ca kanam ci lu baax. Waa Keppaar gi ñu lay béggee, di la ziar, di la ñaanal jàmm si koor gi. Jërëjëf.